Man maa ngi tànn soxna Muslim moom Sëñ Touba, moom laa tànn comme koo xam ne dafa génne ci système Sëñ Touba bi. Bala may ñëw ci lu mu def ak ay réalisation, naa ñëw ci kan mooy soxna Muslim. Moom Sëñ Touba ko jur. Soxna Faat Tuuti moom Sëñ Murtala ñoo bokk lépp. Mi ngi juddu 1918, ñi gane àdduna 1918. Sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal Alquran, tàmbali ko sax téere yi ndaw yi, tasawur shiqaar, maanaam téere yu ndaw yi sax ndawuñu, dafa ko waxee noonu, téere yi njëkk yi, tasawur shiqaar, tasawur shubaan, Nahjul Qadaat. Bi mu jàngee foofu daal di ñu yóbbu ko ci Seex Mouhamadou Lamine Diop, mooy way juru sëñ Abibu Diop bi. Moom moo ko jàngal téere, moo ko jàngal xam-xam, jàngal ba mu jeex. Bokk na ci moom lim gënoon a bëgg mooy siira, ndax yonente yi ak soxna yonente yi ak ñoom soxna Aïcha, ñoom la doon nawlanteel, di seet la ñuy def mu di ko def, la ñuy jëf mu di ko jëf, di leen teg bët, di jéem a teg seen tànk foofa, di jéem a mel ni ñoom. Lii war a ne moom siira la gënoon a fonk mooy sëñ Moussa Ka mii nga xam ne moo woy jasaaw sakoor bu jéeri bi, soxna Muslim moo ko digal. Comme moom daa bëggoon histoire, mu ne ko histoire u jéeri ji moom dafa gudd, ndax 21 ans, 21 ans loo xam ne lu ne xew na ci. Mu ne ko dama bëgg nga woy. Kon ñun ñëpp war nañ koo sant soxna Muslim, sant ci sëñ Moussa Ka mi ko def, waaye ci ndigalul soxna Muslim la ko def. Loolu ab tegtal la ne ku bëggoon xam-xam la. Bi mu jàngee ba noppi tam nekkul toog noonu rek, waaye jàngale na, jàngal nañu bëri, jàngal nañu bëree bëri. Am na ñu ma ci mën a cité, muy soxna Ama ak soxna Absatu Dieng nga xam ne moo jur sëñ Cheikh Fall Bawor, ak soxna Rokhaya Bintu nga xam bintu Cheikh Mouhamadul Bachir, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni jàngal na leen. Kon jàng na, àggal na, jàngale na. Bëggoon xam-xam, nga xam ne danaan woo sëñ Moussa Ka di ko wax ne ko kaay di ma nettali jaar-jaari sëñ bi, mu di ko nettali. Ba ca loola sax la am inspiration ne ko jéere ji moom da nga ko war a woy, ba sëñ Moussa Ka ca la ko woy. Muy koo xam ne nii ku taxoo woon ak ñi muy yar la, daawul toog nee rek yor ay saabàjjan di yónnee, waaye moom danaa dem ca waañ wa, buñ ko waxee ne ak yaaram te ngaa toog ñu defar, mu ne leen déedéet, yar taxoo la laaj, ni ko sëñ Tuubaa la yar taxoo la laaj. Nga xam ne day taxaw ñoom di leen jàngal ni ñuy toggee, di leen jàngal. Loolu tam day motiver ab taalibe. Taalibe bu gis ab sëriñam mu nekk ci waañ wi, nekk ci lu ne mu nekk ca, du sonn. Koo xam ne bu tëddoon sax taal climatiseur am, digal taalibe yi, taalibe yi sawar ja, rawatina nag mu ànd koog ñoom. Kon loolu xamoon na ne courant la boo xam ne da koy jëmbat ci taalibe yi. Moom nag comme jàng na alquran bu baax, jàng xam-xam, jàng na la Yàlla wax ne i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Loolu di tegtale ne jëf leen, ndax bu ngeen jëfee kat Yàlla dina ko gis, yonente bi dana ko gis, jullit ñi danañ ko gis. Loolu di tegtale rek liggéey. Jàng na itam famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Loolu itam di tegtale bu leen limité seen bopp. Famshu fi manakibiha, bu leen limité rek seen bopp benn place, dem leen ngeen wuti ci xéewali Yàlla yi, xéewloo ko, ndax mi ngi mën naa dem fu. Jàng na itam ci mbindum way juróom fa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Jullit bu nekk war naa farlu ci liggéey ngir am lum jaamoo Yàlla, am lum suturaale boppam, sàmm ci ngoram ak diine. Loolu taxoon na mu nekk muy ku fonk mbay, te mi ngi ko tàmbali avant l'indépendance, 1945 la tàmbali di bay. Loolu góor ñi, jigéen ñi mën nañ cee jël exemple ci liggéey, ndax lim njëkkee moom xam na ne suuf ak asamaan moom jërul investissement bu bari, Yàllaay taw, suuf saa ngi fi, asamaan saa ngi. Donc mu tàmbali bàyyi ba bi ñuy dem 945 mi ngi doon bay lu toll ci 30 tonnes d'arachide. Kon kooku jàmbar la. Waaye li ko permettre woon muy bay lu toll noonu sax, xarañte boppam la, ndax am na ku ñu doon wax Orléans, ab tubaab la woon ci jamono yooyu. Fekk da doon am magasin bu muy jaay njaayum kumpa, ne ko magasin bi daal daa am yu bëri yu ci nekk, ay yu baree bari, waaye du ko mën a jënd lépp rek ma jaay ko ko. Waaye nag li ma leen mën a garanti moo am na jib bu fi nekk boo xam ne nii nekk na état. Moom ba mu déggee loola rek la doy loolu, daan ne ko kon naa waxaale yow, ndax man jib bi rek bi ko tuddee te nekk na jib bu nekk état. Ñu waxaale ba ci 200 000, mu ne ko man yoruma lool. Ñu waxaale ba 100 000, mu d'accord fay ko 100 000 francs, mu jox ko magasin bi. Soxna si ubbi magasin bi, jël jib bi. Bi mu jëlee jib bi yóbbu ko, dem ci tëgg yi ne leen defar leen ay jaaro. Fekk amoon na ay machines yu daan bay ay fos. Mu jël jib bi def ci ay jaaro, juróomi jaaro, jaaro bu nekk mu takk ci benn machine u arala. Xanaa mag ñooy xam marque yooyu yàgg la woon. Nga xam ne bu demee tranché muy fukki, muy bu demee ñëwaat rek muy fukki tranché. Te booba waxuma la Sénégal, waaye Afrique de l'Ouest bii amutoon kenn ku fi doon bàyyi tracteur. Nga xam ne moo ci li nga xam moo njëkk a fent tracteur ci oto. Tracteur amutoon, waaye oto bi la jël changé ko tracteur. Technique boobu nag mu jëfandikoo, moom moo ko may mu mënoon a récolter 30 tonnes d'arachide en 1955, 51, 52, côté yooyu, en tout cas ci 50 yi. Te kooku moo ne système bii moo ko meññ, mu wëlbatiku di jigéen. Te ñu bari dañuy jàpp ne système bi moom bu ci jógee rek, système bii nii, yow daal da nga war a toog rek yor sa kurus, ñu lay siyaare, wala nga dem nekk imaamu jàkka, waaye doo am benn xerañte. Ñu leen di xamal ni kii avant l'indépendance la def lii, te jigéen moo def lii, te système bi ko génne mooy système bu Sëñ Tuubaa bii. Loolu lu mën a ñett yu mat a retenir li ci waxtaan. Moom itam mu nekkoon koo xam ne nii, comme ni ma leen ko waxee, ku jàng alquran la, lu muy wax da koy teg ci diineem. Suñu borom jàng na ci alquran mu ne: inna alladina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur. Suñu borom ne ñi nga xam ne dañuy jàng alquran te bu julli jotee ñu jóg julli, tey seen alal ñu ci génne asaka te di ci dundale ci lu feeñ ak lu nëbbu, ñooñu day seen njaay du lomb. Loolu nag commerçant yi déglu woon nañ ci xame loolu. Xaj na Yàlla ma ngay dugg njaay mi ñuy jaayante boromam, waaye man nga ci dégg itam njaay bi ñuy jaay fii, ndax asaka day taskiya, day sellal alal ji, te bu ko sellalee da koy barkeel, te bu ko barkeelee day nangu. Kon képp ku commerçant buy jaay bu mën a doon rek, wala la ngay liggéey lu mën a doon, te ngay jàng alquran di ko saxal, te bu julli jotee nga jóg julli, te bu asaka jotee nga génne asaka, te dimbulee ca la nga am ci biir ak ci biti, sam njaay du lomb. Loola nag taxoon na mu nekk commerçant bu mag. Amoon na tubaab bu ñuy wax, defe naa Crimée, su mu fekkee juuma ci ni ñu prononcé tur bi, Crimée. Moom da daan jaay ciment ci ay quantité yu mag. Soxna si demoon na ci mu koy jox ay quantité muy jaay, koy jox ay quantité muy jaay. Nga xam ne kon ku teel a dugg ci commerce la. Waaye commerce bi li tax mu gën a gaaw a dem, toujours foo ko fekk kaamil baa ngi ci loxoom. Foo ko fekk bu julli jotee, lu mu doon def lu ne bàyyi na ko dem julli. Foo ko fekk ma ngay dimbalee ci biir ak ci biti. Moo taxoon commerce am boobu dox nekk tijaaratan lan tabuur. Yëngatu na tam ci wàllu textile. Textile mooy usine yi, maanaam mooy defar ay yére, rabbu ay yére, defar ay yére, loolu mooy textile. Ay njaago la amoon boobu, jamono yooyu njaago yooyu ñoo doon rabb.
Te nekk moo nekkoon mu sàmmima bi, maanaam designer bi moo ko nekkoon. Moom moo daan jël sor yi, expliquer leen ni mu war a sor wii fii la war a jaar, wii dafa war a xonq, wii dafa war a wert, wii dafa nangam. Di dessin yi ci nekk, soit ay fleur lay doon wala ay yu mën a doon, moom moo koy deflu ñu def ko ci design bi ni mu bëgg mu mel, moom moo koy def, rappelé ko jaam yi ci jamono yooyu. Jàppal nag ba léegi sa xel ne maa ngi lay wax avant l'indépendance, maa ngi lay wax ci jigéen, maa ngi lay wax ci ku système bi génn. Loolu taxoon na bi ñu demee ba ci ay le 20 août 1960, nga xam ne ci lañ am indépendance, cérémonie bi ñu doon def, napp yi ñu doon lal, moom ñi gañe woon ci appel d'offre boobu, maanaam ñi gën a xarañ ci mën a defar, ñu tànn leen ñu mën a defar napp yi, ca la woon. Ndax moom nappam li taxoon mu gën ci am solo, dafa jël logo panafricanisme dugal ko ci biir, defar ko mu rafet, waaye mu intercalé ci biir napp yi, mu dessin ci biir napp yi drapeau panafricanisme. Nga xam ne panafricanisme mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg Afrique gépp booloo nekk benn, ñu benn idéologie politique la boo xam ne ni day boole pays africain yi ñu nekk benn. Moom mu jël symbole boobu dugal ko ci napp yi. Moo tax keroog ci cérémonie boobu ñëpp a yéemoon xel mi am ba def loolu. Lii tam sëñ Abdourahmane Lo moo ma ko doon nettali, ma toog ak moom nii mu di ma ko nettali. Mu ne ma sëñ Moustapha Lo bi ñuy yóbbu napp yi àndoon na ci, Ousseynou Seck bi nekkoon rajo Dakar bu yàgg a yàgg àndoon na ci, waaye am na ku ñuy wax Mor Mati Lo. Ñetti tur yi nee na ma bi muy yóbbu di délivrer napp yooyu, ñii àndoon nañ ci. Sëñ Moustapha Lo moom doomam. Ba ca tege mooy li ñuy wax PME, mooy petite et moyenne entreprise wala PM. Ci 1958 boobu la ko tàmbali, maanaam defar ay mbanaam, ay mbana, parce que dañ ko jox couscous marocain, mu xool ko daal ne: "Ah, lii de xanaa manees na ko jéem a defar." Daal di koy xool, di ko essayer boppam, di ko essayer, di ko essayer, di ko essayer, ba gis ne lii mu def nii moo couscous marocain bi benn lañ, amul wute. Mu tàmbali ko wut nag lu mel ne usine. Usine bi mi ngi ko defoon fii ci Njaxate, fii kër mag moom gi ci gannaawam, juste fi la amoon kër boo xam ne nii fa la defoon usine. Senghor ñëw na fa ko visiter usine boobu, fekk ko mu nekk ay mbana yu toll ni cin, nga xam ne mbana yi da ko créé moom ci xalaatu boppam, na defar loo mbana yu toll ni cin, di ci def couscous bi, di ko defar, di ko paqueté, muy couscous boo xam ne nii ci jamono yooyu ñépp ko bëggoon. Même armée bi dañ ci daan commande, même armée bi dañ ci daan commande. Mujj mu bàyyi couscous bi, daal di mu continuer ko, waaye mu créé beneen cere muy couscous Touba. Comme couscous marocain am na, mu def couscous Touba. Moom itam mu dox lool ba nga xam ne ba ñuy dem ci cérémonie boobu ma la doon wax. Loolu tam wàllu patriotisme da ciy feeñ, bëgg gi mu bëgg réewam ak fonk gi mu fonk réewam ci jël gi muy jël indépendance, ba tax mu jël drapeau panafricanisme bi def ko ci, yëkkati une tonne ci couscous marocain, yëkkati waat une tonne ci couscous Touba, jox leen ko, may leen ko. Loolu tam amoon na. Couscous boobu tam mujj na mu dox lool ba nga xam ne ci 1961 ku ñuy wax Massamba Joxaane, nga xam ne moo nekkoon commissariat au pèlerinage, xëy na dégg na soxna si mi ngi defar couscous, te couscous bi daal am na solo, dox na. Mu ñëw gis soxna si, commande ko ci lu ñuy yóbbu ci aj bi. Xam nga loolu kon du nekk commande bu ndaw, commande bu mag a mag a mag lay nekk, ndax booba oto amul, kii amul, avion amul, bato la ñuy demee, te kuy dem da nga am weer wala lu ko ëpp ci yoon bi.
Wax nañ sax ñenn ñi dañuy am ay ñaari weer. Loola nag, nit ñooñu ni ñuy baree ak la ñuy lekk, loolu ku ko gis xam ne loolu commande bu mag a mag a mag a mag la boo xam ne nii jéggi na doy. Nga xam ne defal na ko ko ci 1961, 62, 63, avion doog di dem. Yooyu yëpp mu di ko def, employé mbooloo mu bari nag. Xam nga lii ku koy def mënoo ñàkk employé mbooloo mu bari, te mbooloo ma bu mu leen employé, ku nekk booy dem moom moo lay jox reer ci cere ji, ba pare moo lay fay, da lay fay ba pare di la dundal ci cere ji. Nga xam ne da ngay gis dimension ci wàllu création emploi lim ci def. Te maa ngi lay xalaat loo ba léegi ci système bi la génnee. Li tax may insister ci système bi la génnee ak 1950, 1950 la, dañu doon waxtaane système éducatif bi ñi mu defar ak système éducatif bi fi Jules Ferry dugal ni ñi mu defar ak système Sëñ Touba bi Sëñ Touba andi moom it li mu defar. Comparaison boobu moo am toujours, moo tax ma insister ci ñu xam ne kii benn jigéen la, ñaareel bi avant l'indépendance la, ñetteel bi ci système bii la génne. Loolu taxoon na xalaatam gën a yaatu ci ne naa gën a yokk mbir yi. Léegi nag du nekkati petit et moyen industrie, mais na nekk industrie bu mag. Am na ku ñu doon wax Pape Diouf, moo nekkoon directeur de la sécurité, directeur de la sécurité nationale, directeur de la sécurité alimentaire du moins, Madiou mooy Wasif Siram. Mu yabal ko mu dem Allemagne négocier ak ay Allemand ngir ñu implanter usine boo xam ne ni defar cere. Usine boobee, mbokk yi, Pape Diouf mii ko négocier woon avant usine bi ñëw, Allemagne di ñëw di andi machine, moom dem na. Bi mu ñëwee, nguuru Sénégal ñoo ko jox Grand Moulin, nga xam ne moo nekk Grand Moulin, ci commande boo xam ne soxna Muslim moo ko defoon. Dégg naa sax ñu ne ma sëñ Fallou nee na ko woon tubaab yi dañ laa nax, da nga war a porter plainte. Mu ne leen bàyyi naa leen léegi yàlla. Ku amoon solo la, koo xam ne nii góor ñeeg jigéen ñi war nañoo roy ci moom. Kon su fekkee damay wax lii, dañ naan waaw, soxna si xanaa kon moom liggéey rek la doon def. Déedéet, soxna si da daan def siyaaxa, di dem ci Sénégal, fu ne ci Sénégal ñu ko fay bayal ay tool. Waaye tool yooyee nettali nañ ma ne